Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fees bokk na ca marché Ocass, Baye Fall yi delluwaatoon fa ngir rek xool liggéey ba ñu fa doon amal, mu doon rek yaatal mbedd ya. Loolu nag ñu tax lu ca sekkat yi li nga xam ne kon moom moo di canal dina ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Gouverneur Njaareem di wéyal tournée bi nga xam ne kon moom la amal ci biir diwaan bi, mu ngoon ca commune bu Daaru Nayim. Moom kii di Ibrahima Fall comme délégation dem na seeti Serigne Cheikh Aliou Mbacké. La nga xam ne kon jot na ko ca yëkkati ay kàddu, dañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey Njaareem danañu fa dem ak dégg ba fa nekk sonal wit askan wa. Ñoom nag ñu ne nawet bu jot daanaka du ñu xap bët. Lay sabab sa rek mooy mbir yoo xam ne kon dana ko fay gis, mu de ay yeew ak yeneen mbir yoo xam ne kon gàllankoor na seenu ko nekkin. Looluy kàddu yëkkati nañu ko, dinañ ko gën a yaatal ni ñu ko baaxoo àllarba bu jot. Kër docteur Gaye doon li këmmal door ni nam këmmal jotaay bi ne tuuti ñu dikkeen ci faram fàcc gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5, 103.5 ngeen koy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey jii la àllarba, dëppook 24 fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023, di 4 fan ci weeru wolof di diggu tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg jamono ji, 33 simili moo bootu ci kawam. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ci internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com, YouTube bi ngeen di bindee UCAB TV live, mën ñu faa teewlu xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dooree ak marché Ocass Touba. Ni ki démb nag Baye Fall yi delluwaat fa ngir rek xool mbedd yi nga xam ne kon yàq woon nañu ko, ña fa tegaatoon ni bagage ñu yëkkatiwaat ko, waaye tam canal yi fa nekk ñu sakkarti ko. Loolu nag ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di mbooloo mu takku ñëwoon teewee ko, ñenn ci Baye Fall yi la nga xam ne jot nañu ko fay yëkkati ci ay kàddu foofu ca marché Ocass, ñu teewluwaat ko.
Sant bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan suñu borom guddalu fanam, wérali cëram, di ko ñaanal jàmbaaram ji di sëñ am ni moom sëñ Moodu Mbend Fall, suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi seeral murit sëñ Tuubaa, rawatina Baay Faal yi nag, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen ziar. Loo gis rek jëfe ndigal, rawatina ñun murit, te bu nee murit njëlbeen ga mooy kër Cheikh Ibrahima Fall ma farma Yaasin daawul mu ci mbul. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg kër Cheikh Fall dana ko def, kenn wérantiwu ko. Muy neex danañ ko def, muy metti danañ ko def, te lii lu metti amu fi, lu metti amu fi de. Li tax man lu metti amu fi, sëriñ bee bëgg, te bu sëriñ bi bëggee bu ko santee kër Cheikh Ibrahima Fall loolay am. Fi mu nekk li may wax rek, Baay Fall yëpp amam xëy amam ngont, waaye dañoo bàyyi seenam xëy, bàyyi seenam ngont, jàpp xëyum sëriñ Touba. Loolu nag képp ku ci nekk nag, marché bi doo nga du fi marché. Ndigal li mooy territoire bi ak kaw tëli bi, nañ ko bàyyi ngir sëñ Touba, nañ ko bàyyi. Ku ko def am jàmm, ku ko deful nag leen lu la ci fekk na nga xam ne lii ndigalul sëriñ bi la. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu jëwriñ yi nga xam si ñoo nekk ci liggéey bi, suñ borom guddal seen i fan, wéral seen i cër ci barkeb Seexul Xadim. Ki nekkoon ci kàddu gi rek, Baye Maguette Diouf lañ koy wax, géwlu Xadim Rasul.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, jëfkatub Seexul Xadim bi, murit bu mag ba bi nga xam ne lépp lu Serigne Touba mos a bëgg, su toqee ci ab noppam rek dana ko def nam ko bëggee. Musa gàntal dara sëriñ bi, musa wax sëriñ bi ne ko it li nga may jëfloo munuma ko. Ndigal lii nag day ndigal loo xam ne ni dafa bàyyi ko ci ku tedd ki muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ñëw tabbi ci sëriñ Amdi Mudu Mbenda Fall, mu ànd ko ak rakkam yépp nag. Muy ndigal loo xam ne nii li fekk ndigal laa ngi bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha di ñëw ci sëriñ Amdi Mudu Mbenda, ñun Baye Fall yi moom danañ jëfee ndigal loolu. Nag waa kër sëriñ Fallou Abdou Sakour leen yore kàddoom, waaye nag liggéey bii sëriñ bi dafa fonk ndigal loo xam ne biñ ko joxee magam ju tedd ji, dafa bàyyi yitteem yëpp, bàyyi soxlaam yëpp, mobiliser mboolem taalibi yëpp, ñu ñëw àndandoo ñëw ci liggéey bi.
Na nga xam ne ni na ko joxe woon ndigalul koor ga ñuy togg ay ndogu, nga xam ne ndigal moom saa yi suñ la ko joxee du màggat, du xumaagit, feeg leneen ndigal rek wuutuwu ko. Muy ñuy saytu wormay Touba, lépp lu Serigne Touba bëgg ci dëkkam bi, loo xam ne dëppoo wut ak lislaam, nga xam ne moom loo xam ne ni moom dëkk bi moom dëkkub lislaam la, dëkkub xam-xam la, dëkkub jaamu Yàlla la, nam ko bind ci Matlabul Fawzayni. Loolee nag lépp képp ko fi def te dëppoo wut ak loola nag, sëriñ bi moom fas yéene naa am ay ndawam yoo xam ne ni ndigalam rek la ñuy déglu, te danañ ko saytu, danañ ko def niñ ko ñu ngi ko ànd ak sëñ Ndaam Soda, ànd ko ak sëñ Jiili moom sëriñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne nii mooy sët bi njëkk a wuutu maamam ci jal bi. Ñi nga ànd ak kilifa yëpp, ànd ak seex si yëpp, ànd ak dongo yëpp, ñu fas yéene daal liggéey bii suñ bakkan bii lañ ci teg ni ko sëriñ Muntaxa bëggee daal, fas yéene nañ koo defee noonu. Te sëriñ Amdi Modou Mbenda wax nañ ne Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyloo maam Cheikh Ibrahima Fall, te maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko def na mu ko bëggee, daal ñuy waxal boppam ne du ngeen ci am menn ndog la.
Loolu doon ñenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall foofe ca marché Ocass ak la nga xam ne kon delluwaatoon nañu fa rek doon rek xoolaat lu jëm ci wàllu liggéey bu tàmbali woon nañu ko laata ñu doon um koor. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 ba tey sax lu jëm ci wàllu ko sekkati canal yooyu, ñeneen ñoo xam ne kon bëgg nañ ko leen dimbali ci ndoxum taw ñi mooy Njaareem. Foofee nag ñu ne ñu ngi dund ay fitna yoo xam ne nag lenn waralu ko loolu li nga xam ne kon moom moo di ndox mi nga xam ne kon nekk na fa doon ab déeg bu daanaka fitna la leen mujj jural. Ñenn ci askanu lañ ci yëkk ci kàddu ñu teelu ko.
Fii ma nekk nii, fii ma taxaw nii tey, fii mooy Escale, fii agriculture, ci agriculture la bokk. Daaw génne nañ yeew fii ci biir kër gi. Waaw, yeew bi fii la génne dugg fii ci biir, ñu génne ko fii ci biir kër gi. Te loolu tamit ñun ay joboot lañu, yor gone yu ndaw, yor ay tuut tànk. Fi mu nekk bu Yàlla ji xëyee taw duñu ñemee génn, timis la ñuy tëdd. Wóor na Yàlla timis la ñuy tëdd, wóor na sëñ bi taxaw. Timis la ñuy tëdd, léeg-léeg da ngay toog fii ba jaan ne pël nga daw door dàq, dañu jënd grésil guddeeg bëccëg, dëkkee eau de Javel, dëkkee lu ne. Ñu ngi naan nag ku ñu ci mën a dimbale nga dimbale ñu ci.
Li ñu bëgg mooy ngeen respecté Njaareem. Gis nga barab bii ma di leen joxoñ nii ak garab yu bëri yi fi ADC la woon procureur.
Ndox mi da daan jóge ci kaw ci montagne bi ñëw, su ñëwaan léegi da daan mujj mbarasti ko jaar ci canal bi dem ci xur wi, mooy fi nga xam ne fi la yeew bi ne woon ay jamono. Ah, jësit ji léegi jësit jooju nag depuis bi ñu gasee mbalka mi lan fa taale canal bi, ndox mi léegi mënatut a jàll, léegi lépp day wàcc si fii.
Ñu ngi naan nag ku ñu ci mën a dimbale nga dimbale ñu ci. Ak fatt fii ba dootul taa. Daaw dañoo génneel buntu fee ci école ba, fa lañ ñu génneel buntu ñu di fa jaar, ndax mënatuñoo jaar fii. Leer na ñëpp, leer na waa Njaareem ñëpp.
Di leen yëgal ne toppatoo leen dëkk bi, yéen ñi nga xam ne yéen a yilif dëkk bi, di leen jàpp ci dëkk bi, bu leen wax ne yéen a yor dëkk bi te du ngeen def dara ci dëkk bi.
Loolu doon ñenn ci askanu foofu ca Njaareem ak ndimbalu ñu ngi koy sàkku rek ci wàllu ko ndoxum taw mi. Mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5, itte askan wi la bëgg a xam ngir xool naka la ca mën a bañ ca saafara. Góornóoru diwaanu Njaareem bi tàmbali fan yi ab tournée économique doon wër gox goxaan yi. Jamono ji nag mi ngi ci commune bu Daaru Naim ci département bu Mbacké. Moom kii di Ibrahima Fall ko délégation jot na noo seet sax kii di Serigne Cheikh Aliou Mbacké, jot fa waxtaan ak moom. Mu doon mbégte ci Serigne Cheikh Aliou, gën naa rek rafetlu lu mel, waaye tam gën a xamal gouverneur lii di ab taxawaayam. Serigne Cheikh Aliou Mbacké ci jotaay bu gouverneur doon fa amal, ñu àndooteelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñi bëggoon a teew. Calendrier bi rek moo xaw a bousculé tuuti, ndax tey ci tàkkusaan tey laa préféré woon le matin, parce que suba ci ngoon dafa am forage bu ma def ci sama benn ferme bu ma réalisé, ñu nar koo réceptionné. Ma taamu woon suba gi, ñu wax ma ngoon gi. Tey ci suba nag teel laa yëgaat ne ci suba lañ ko war a changé waat, nda kon yaakaar naa ne dana wuute ak lii. Waaye gouverneur, damay ñaan rek beneen yoon ngan en tant que sunu xarit. Incha Allah bu boobaa dana wuuteeg lii, ndax àddina bépp mënoon nañ fee tase. Waaye damaa woote tey ci ngoon dëkk yi wër Touba ak Touba, moo tax mu mel nii. Lu la bett xaw laa man tuuti, waaye sàkk woon naa loolu. Kon nag ñu ngi bég bu baax ci yow, di bég ci ñi nga àndal, muy préfet département bu Mbacké ak sous préfet bu Kayel ak sa service technique yi nga àndal yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax. Bi ñu ko waxee, lii lu baax la.
Man toog nañu ci préfet bu Touba, ñu tase ci benn xew boo xam ne université UCAB maa ca waroon a jël parole. Dama ne bu ñëpp meloon ne dañu wala ñu expérience bi ñu waroon def mooy commandement bi, dëkk bu ne danañ fa dem xam Sénégal. Ñooñu wax dëgg Yàlla, expérience bi ñuy am ci doomu aadama yi, lii nga def rek moo ci war, ndax ñu xam réew mi lañ, fu ne lañ leen di affecté, fu ne la ñuy dugg di laamisoo ak doomu aadama yi. Ñooñu yaakaar naa ne ku appuyé ci ñoom, wax dëgg Yàlla, sa xel war a dal. Te man boobu xalaat laa ci am. Kon alhamdulilah, lii nga def lu rafet a rafet la, bég nañ ci lool. Yaa ngi ñëw ci dëkk boo xam ne nag, ni ko sëñ Ibra waxee, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, ginnaaw bi ko Serigne Touba digalee Tindodi, te Tindodi ne ci samay loxo ba biir Touba, alhamdulilah, ba mu fay jógee fii la ñëw. La mu bëggoon booba moo di bay. Fi la ñu saytoo, mu ànd ak mag ña sëñ Touba àndaloon, ñu baax ña, ñu samp fii daara di jàng alxuraan ak xam-xam. Waaye fii la saytoo li ñu def fondation Jumaay Touba, fii lañ ko saytoo ci Daaru Nayim. Lii Cheikh Moustapha di dem Taïf la fi bàyyi suñu waajur, ci dundam la ko bàyyee dëkk bi. Waaw, loola la def. Mu tàmbalee woon fi nag, maanaam li ñuy wax, maanaam seet, ndax dafa dem ba ampleur ak importance jumaay Touba, liñ ko fi may ci suuf xaju ko, mënu koo yor. Mu def décentralisation territoriale. Waaw, dem Jamweli, dem Kayal, dem Taïf, dem fu ne, gor ay dëkk. Yaakaar naa ne aussi loolu contribuer na ci vraiment ci production agricole ci réew mi, ndax fu mu dem dafa yóbbu ay nit ñu dëkk fa, mu saxal fa njàngale, ñuy jàng, di bay, di dunde, di jaamu Yàlla ngir jumaay Tuuba loola mën a taxaw. Ba loolu lu mel noonu feeñ ca. Comme loolu sorewul ak bassin arachidier bi, contribuer na considérablement ci, am na année boo xam ne Sénégal moo occupé le premier rang mondial en matière de production arachidière. Kon lu am solo la. Kon kooku indi na fi apport bu am solo. Sëñ Aliou itam bay rek la xamoon ak jàppale doomu aadama yi. Xamewul pël, naar ak keneen, xamewul wolof, maanaam murit, tijaan ak xaadir, ñëpp la yemale woon. Na nga nekk doomu aadama tout court, mu jàppale la. Loolu la fi nekke woon, te loolu lan fas yéene nekke fii. Communauté rurale bi nag, maa ko fi samp dans des conditions extrêmement dures et de façon inédite. Maa ko fi def ba ñu def leen ay maire. Loolu defe naa ne ci sous Ablaye Wade la woon, président Ablaye Wade. Président Macky Sall ñëw na Daaru Nayim, ñëw na fi bu baax a baax. Saa yu ma ko gisee, li ci ëpp daf ma naan: "Ana waa Daaru Nayim?" Kon kooku xam na fi bu baax a baax a baax. Kon yàgg na noo daje itam ci CRD yi bi ma yoree ndoxum Touba. Lu jiitu loolu, man hydraulique laa nekkoon. Ñun ñoo def le programme d'urgence de l'hydraulique qui portait sur près de 114 forages au Sénégal sous Abdou Diouf. Kon alhamdulilah rabbil alamina, yàgg nañoo tase ci CRD yi, nga ciy jouer rôle bu am solo, un rôle prépondérant ci développement réew mi. Te nii nga def kat, yaakaar naa ne bu ci ñëpp royee, lu baax rek lay doon. Lu baax, lu rafet a rafet la, ni ko sëñ Ibra wax. Ñoo ngi la ci sant bu baax. Président, fu ñu tase dafa ma naan: "Ana waa Daaru Nayim?" Ndax ñëw na fii ba ñëw na sama kër nga fële. Fii dama ko def ngir jumaa ji, waaye sama kër nga nekk fële, ñëw na ba foofa. Yaakaar naa ne lii xew tey, contribuer naa ci ca conseil, ca en son temps. Waaw, bu baax a baax a baax. Te maa ngi koy wax ci rajo laa koy waxee. Waaw, moom xam na, man xam naa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, booba nekkagul président. Kon xam nañ bu baax. Ñu ngi lay santaat, di la gën a sant bu baax a baax. Sama waa kër sëñ Aliou gi itam, ñoo ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yow ñëw ba fii. Di la xamal ne itam, non seulement ñun ñoo ngi jéem a contribuer pour jéem a nekk un exemple de droiture, moo di sa réew. Li ma xalaat mooy da ngay def sa droit door a réclamer sa devoir. Man loolu mooy sama démarche rek, def sa devoir door a réclamer say droit. Kon maa ngi yor organisation Khadimou Moustapha pour la solidarité islamique. Man maay président bi, professeur Niang di secrétaire bi. Loolu yor nañ ko.
Ñoo ngi jéem a wan ci mbay mi, noo ngi ci itam, noo ngi aussi ci média yi, parce que am nañu ñetti rajo yoo xam ne yàgg nañ ci, te depuis 20 ans suñu premier média moo di Dakar la nekk. Booba ci jàmm lañ koy wax, ñu ngi ko tuddee baatu jàmm bu jàppalante ak wóolante gu ànd ak yaakaar. Ñun bañ daree wax ci jàmm yàgg na. Kon alhamdulilah, nitu jàmm lañu. Kon yàlla na fi Yàlla saxal jàmm ci réew mi, yàlla na fi Yàlla saxal jàmm te ñëpp muurloo ko. Di sant bu baax docteur Dieng, yàgg nañu lool, yaakaar naa ne moo ko docteur Soran yàgg nañu, ñoom xam nañu samay action de bienfaisance yu ñuy def, ndax yaakaar naa ne am nañuy ambulance ay yu bëree bëri yoo xam ne am nañu partenaire européen ak fu ne ñoo xam ne ñoo ñu jàppale, ñu di ko redistribuer ci réew mi. Kon alhamdulilah, loolu itam dañ ci roy suñu waajur bu baax wa di sëñ Aliou Mbacke, nga xam ne bàyyiwu fi dara, léppam ci doomu aadama yi la ko jox, léppam doomu aadama yi la ko joxoon, léppam bàyyiwu fi dara, léppam doomu aadama yi la ko joxoon.
Loolu doon kàddu Serigne Cheikh Aliou Mbacke foofee ca Daaru Naim ci tournée bu gouverneur mu ngi ko fa doon amal. Keneen ko fa yëkkati ay kàddu di chef de village bu Daaru Naim, Serigne Ibrahima Mbacke, moom itam rafetlu na teewaayu gouverneur, yëkkati ay kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ko ci Serigne Cheikh Aliou Mbacke moom Serigne Ibrahima Mbacke. Ay kàddoom ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Di leen dalal ci barab bi.
Nee na mi ngi leen di dalal ci barab bi, ci dëkk bu mag bi di Daaru Naim.
Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Nee na nga xam ne dëkk bii dëkkub Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke la.
Moo ko sancoon.
Nee na moo ko sancoon.
Te bi mu koy sanc dara waralu ko woon.
Nee na bi Cheikh Moustapha al Karim bi mu koy sanc dara waralu ko woon.
Lu dul bay yóbbu ci jumaa ji.
Nee na lu may di bay rek di yóbbu ci jumaay sëñ Bamba ji.
Ndax moom la ko sëriñ bi battale woon.
Nee na ndax loolu la ko sëriñ bi battale woon.
Mu doon ko bay ba suuf si xaw a xat.
Nee na mu doon ko fi bay nag ba suuf si xaw a xat.
Ci la demaat ci yeneen dëkk yi sanc.
Nee na ci la demaat nag ci yeneen dëkk yi di ko sanc.
Fu mel ni Taïf.
Nee na dëkk yu mel ni Taïf.
Fu mel ni Bayla.
Nee na mu mel ni Bayla.
Daanaka bëri na lool.
Nee na daanaka dëkk yi mu sanc bari na lool.
Waaye fii nag moom da ko fonkaloon boppam.
Nee na waaye fii nag ci Daaru Nayim, sëñ Modou Moustapha Mbacke ci boppam da ko fonkaloon boppam.
Bëggoon ko lool.
Nee na sëriñ bi bëggoon ko lool.
Dajale fi jàngkat yi doon jàng alxuraan.
Nee na dajale fi mbooloo mu takku ñu fi jàng alxuraan.
Xam ni daara la woon.
Nee na fii ci dëkk bi Daaru Nayim daara la woon.
Day fekk ni.
Nee na mu fekk ni.
Barab.
Barab.
Bu ko nit ku baax sancee.
Nee na su ko nit ku baax, kilifa gu baax sancee.
Day yokk rek.
Day yokku rek.
Looloo waral mu dem ba doon dëkk.
Nee na looloo waral mu dëkk bii dem ba nekk dëkk, ñu ko tudde ko Daaru Nayim.
Dem sëriñ Aliou nag. Sëriñ Aliou.
Nee na sëñ Aliou Mbacke nag, doomam ju baax ja.
Mu rafaatale woon ko ko.
Nee na mu rafaatale waat ko dëkk bii nag.
Loolu yombul.
Nee na loolu nag sëñ Modou Moustapha Mbacke def, rafaatale dëkkam bii doomam ji, loolu yombul.
Ndax yeneen dëkk yëpp.
Nee na yeneen dëkk yëpp.
Am na ñu fa nekk. Am na ñu fa nekk.
Nee na yeneen dëkk yëpp am na ñu fa nekk.
Buñ fi jógee.
Bañ fa jógee.
Lañ ko jox ñooña.
Lañ ko jox ñooña.
Waaye fii nag moom da ko joxaloon boppam.
Waaye fii nag di Daaru Nayim moom sëñ Modou Moustapha Mbacke da koo joxeloon boppam.
Sëriñ Aliou.
Sëñ Aliou Mbacke doomam ju baax ja.
Mu nekkoon fi taxawaay bu rafet.
Nee na sëñ Aliou it nag nekkoon fi taxawaay bu rafet.
Ci jëflante ak doomu aadama yi.
Nee na sëñ Aliou it daan jëflante ak doomu aadama yi.
Jëflante bu rafet.
Nee na jëflante bu rafet.
Loolu moo yokk dëkk bi ba mu egg.
Nee na loolu moo yokk dëkk bi, barkeel ko ba dëkk bi mel ni mu mel.
Ci taxawaayam bu rafet.
Nee na ci taxawaay sëñ Aliou, taxawaay bu rafet.
Bi mu fi bàyyi ko.
Bi mu fi bàyyi ko nag.
Jox ko Serigne Cheikh mi fi nekk.
Nee na bi fi sëñ Aliou làqoo nag, bu baax ma fekki bàyyam ba ci àjjana, bàyyi fi doomam ju baax jii di sëriñ Cheikh Aliou Mbacke mi toog. Uuf dëkk bi.
Mu ñëw uuf dëkk bi.
Nee na mu uuf dëkk bi.
Toog fi Serigne Aliou toogoon.
Nee na toog it nag fi sëriñ Aliou Mbacke bàyyam toogoon.
Yemaliwu ko ak benn dëkk.
Nee na nga xam ne moom yemalewul dëkk bi ak benn dëkk.
Fii rek la bëgg.
Nee na dëkk bi rek la sëriñ Cheikh Aliou bëgg.
Day fekk ni nag.
Nee na ba fekk nag ni.
Bu la ñëpp soxlaa.
Nee na bu la ñëpp soxlaa.
Doo am jot.
Doo am jot.
Waaye fii mooy lépp.
Waaye daal fii daal di Daaru Nayim mooy dëkku sëñ Cheikh Aliou Mbacke mii nga xam ne bii tu ko toog fi la toogal baayam.
Loolu nag kon nag maa ngi leen fii dalal bu baax.
Nee na kon nag sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi ngi lay dalal bu baax, yow gouverneur, yaa ngi nga àndal ñëpp.
Ndax lii lu rafet la.
Nee na kàddu yi nag rafet na.
Lii lu rafet la.
Nee na lii lu rafet la.
Ndax di nemmeeku dëkk yi wër fii yëpp.
Nee na di nemmeeku dëkk yi ngi wër fii yëpp, bokk ci région bii la Yàlla teg nga jiite ko.
Ngay xam seeni jafe-jafe.
Nee na ngay xam seeni jafe-jafe.
Yombul.
Nee na loolu kat kilifa yi koy def yu bariwul, yombul.
Kon nag lii ñu ngi leen ci sant bu baax.
Nee na kon nag yow gouverneur Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax ci lii nga tax a jóg, muy tournée économique bii ngay wër région bi.
Ndax ñun amul lu sëriñ bi.
Nee na ñoom nag ñun ñëpp sax la ñuy wax, amuñu lu may sëriñ bi.
Ku ko jàpp rek.
Nee na ku jàpp sëriñ bi rek.
Ñu jàpp la.
Nee na ñu jàpp la.
Rawati dëkkam bi.
Rawatina nag ku jàpp Daaru Nayim.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax.
Nee na kon nag gouverneur, sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm bu baax.
Di la gërëm bu baax.
Di la ñaanal bu baax.
Di la ñaanal bu baax it nag.
Ci turu Sëriñ Cheikh.
Ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi toog.
Ak rakkam yi toog.
Ak rakkam yi toog.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax.
Nee na nag di santaat Yàlla bu baax.
Ci ndax dëkk yi ñu wër fii yëpp.
Nee na dëkk yi wër fii yëpp.
Buñ toogoon fii ba suba.
Nee na buñ toogoon fii ba suba.
Di ko lim.
Di ko lim.
Fi la ñuy fanaan.
Nee na su boobaa fi la ñuy fanaan.
Waaw, bi kàddu sëriñ bi xasee jóg.
Nee na ndax ñoom kat waa dëkk bii kat li ko wër lépp bu kàddu sëriñ bi xasee jóg.
Dañuy bàyyi lépp.
Nee na dañuy bàyyi lépp luñ jàppoon.
Ñëw ànd ak moom.
Ñëw ànd ak sëriñ bi.
Teeru la ko ganam.
Teeru la ko ganam.
Dalal ko.
Dalal ko.
Ba mu war a yeewi ko.
Ba mu war a yeewi ko.
Kon daal kàddu yi.
Nee na kon daal kàddu yi, Mbàkke.
Mu gudd mu gàtt.
Nee na mu gudd mu gàtt.
Sant rek.
Sant rek.
Ak gërëm rek.
Ak gërëm rek.
Xel war naa gën a dal bu baax.
Nee na xel nag, gouverneur, war naa dal bu baax.
Ci lii nga def.
Nee na ci lii nga def.
Lu rafet la.
Nee na lu rafet la.
Lu baax la.
Lu baax la.
Ak gëjees na koo def lool.
Nee na rafetlu nañ ko lool.
Gëjees na koo def.
Nee na gëjees na koo def tournée bu mel nii, gëjees na koo def fii ci Daaru Nayim, ci région bi sax lay wax.
Bu amee nii nag.
Daaru Nayim nag.
Bu amee nii nag.
Nee na bu amee nii nag.
Kon ñu sant ci bu baax.
Nee na kon nag ñu sant ci bu baax a baax.
Bu say kilifa toogee.
Nee na bu say kilifa toogee.
Faaw nii rek ngay mën a waxee.
Nee na faaw nii rek ngay mën a waxee.
Waaye maa ngi sant bu baax.
Waaye mi ngi lay seet, mi ngi lay sant bu baax.
Di gërëm bu baax.
Di la gërëm bu baax.
Di ñaanal Serigne Cheikh bu baax.
Nee lii rek di la ñaanal, di ñaanal sëñ Cheikh bu baax.
Suñu borom gën ko fee yàggal.
Suñu borom gën fee yàggal Serigne Cheikh mi toog.
Te wéral ko bu baax.
Te Yàlla may ko wér bu baax a baax.
Ba yéene sëñ Aliou yi mu am yëpp.
Nee na yéene sëñ Aliou yi mu am yëpp.
Ñu eggale ko.
Mu àggale ko.
Ba tàmbali fi boppam.
Nee na ba tàmbalee fi boppam.
Loolu doon kàddu yi Serigne Ibrahima Mbacke, chef de village bu Daaru Naim, ci tournée bu gouverneur nga ko fay amal. Moom gouverneur moomee sax nag di fàttali ne ma ngay amalub jotaay ak ñi nga xam ne kon ñoo di mboolem chef de service yi ko gunge ci ngan googe muy amal, waaye itam ci teewaayu ak maire dëkk ba, Serigne Cheikh Bara Guèye. Incha Allah jotaay la bu ñu ngi koy amal ca commune ba, bu ñu ca noppee danañu ci dellusiwaat sunu yeneen jotaay ak xibaar. Démb ndaje mu ñu doon amal wàccaay màggalu Daaru Salaam, 8 fan ci weeru juin lañu ko fas yéene amal. Loolu nag tax démb itam ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yi jotoon ci amal jotaay waxtaan ngir xool màggal ko Daaru Salaam gi naka lañ mën a def ba lépp luy doon ci ay matuwaay ñu mën koo jël jàppandal ko. Omar Ndiaye mooy adjoint gouverneur moo ko doon jiite. Bañ ca noppee lam ca tënk la nga xam ne kon moo di waxtaan wa ak itam lañ ca jàpp. Omar Ndiaye, adjoint gouverneur yu Njaareem, ñu teewlu ko.
Police, luñ ko waxoon, luñ ko laaj mooy mu indi la mat 300 élément, parce que daaw 200 la indi woon. Léegi bu fekkee mën na ko yokk 200 barrière, loolu lañ ko laaj pour mu gën ko yokk, mais aussi pour que mu gën leen a jàppale, def ay patrouille yoo xam ne dañuy def guddi gi bu waaj a ñëw. Gendarmerie ñoom it seen rôle dañ ko def, mooy jàppale nit ñi, yombalal nit ñi dem bi ak dikk bi. Loolu yaakaar naa gendarmerie dañ ci taxaw ci seen poste yu xam ne foofu la ñu. Sapeur aussi dana fa ñëw. Comme événement bi am na beneen événement boo xam ne le 26 lay tàmbalee. Police, gendarmerie, sapeur, croix rouge ak santé, da nga leen ci jàppale bu bis bi jotee, bis bi ñu ubbitee jumaa ji, ñu mën ko def vraiment ci ay conditions yu rafet. Senelec ñoom it lu leen laaj, yaakaar naa ñoom jël nañ ko en compte, mooy ñu bañ a courant yi bañ a coupé foofu. Loolu ci gën a am solo mooy courant yi bañ a coupé. Bu courant bi coupé rek, yaakaar naa lépp dana mat. Da nga ñu sóoraale aussi ne comme courant moom mën na coupé, mën na kii, da nga ñu sóoraale nga tegaale fa benn groupe boo xam ne bu courant bi coupé rek ñu mën koo taal. Mairie Mbacké am na fa tuuti moom taxawaay, ndax ñoo moom éclairage public ñoo ko moom. Mairie Mbacké aussi ñu ngi leen ñuy ñaan nga jàppale ñu, jàppale aussi ñëpp, jàppale doomu aadama yi ba gën a yokk daal éclairage bi. Mboolem lampe yi ñu fa war a changé nga changé ko. Ay poteau, bu fekkee am na poteau yu daanu ngeen jubbanti ko. Bu fekkee am na poteau yu manqué rek, bu fekkee mën ngeen ko defar xayrul, bu fekkee kii ngeen xool nu ñu mën a defee ba mën koo changé. Sonaged mooy ex UCG, ñoom ñu ne jël nañ seen matuwaay, lu ñu doon def yaakaar naa dañ ko def. Am na ñetti camion, benn pelle, ñoom danañ ko ak petit matériel ak nit ñi dinañ ko defar. Dina ñëw aussi participer ci set setal bu war a am 2 fan ci weeru juin 2023. Buñ ko bokkee ñoom ak taalibe yi ak mairie Mbacké, yaakaar naa yëpp dina mën a am. Service d'hygiène kon yaakaar naa moom li nga doon ñaan, li nga doon jaay jooytu, maire bi mu ne lépp mat na. Kon nag waxal sa waa ji nekk département bu Mbacké mu lëkkaloo ak mairie bi, lépp lu xam ne soxla na ko mu jox ko ko pour mu mën ko defar. Hydraulique, ñu ngi camion yi nga am nga teel koy wax préfet, Mën ko xam. Bu fekkee ñaari camion ngay am, nga wax ko préfet. Bu fekkee benn camion nga am aussi, nga teel ko wax préfet pour que mu mën a xool ñun lu ñu mën a def aussi ba am yeneen camion. Mais ñu xamal ne aussi kii xaw na la yombalal mbir mi, parce que jël na benn camion aussi def ko ci, mettre ko à la disposition du service eaux et forêts, à la disposition du comité d'organisation. Léegi eaux et forêts aussi dañuy laaj comité d'organisation bi pour que ngeen def seen demande bi, seen lettre bi, adressé ko directeur général des eaux et forêts pour que mu mën leen ni jàppale pour ngeen mën a am matt lu mu gën a gaawee. ONAS ñoom wax na ne dañu bëgg 10 camion 10 fan, mais yaay xool léegi li nga am par rapport lu fa nekk, nga teeloon ko wax, ñoom ñu mën a jël sañi disposition, xool ne yow lii nga man, fii nga mën a yem. Di des ñoom ñu xool ak mairie Touba ou bien mairie Mbacké, mairie Touba, waa Touba ca kanam, loolu la mën a jàppale pour que ñu mën ko gën a def. Donc boo jëlee santé, ñoom li ñu defoon daaw dañ ko gën a yokk, mooy ñeenti postes yi dana am, garab dina am, personnel bi dañ ko yokk. Ñoom yaakaar naa seen kii aussi. Croix-Rouge aussi dana wax médecin chef de région mu gën a leen jàppale, indi fa waa Croix-Rouge pour que lépp gën a mat. Sonatel aussi dañ ko wax, préfet dana ko wax pour mu yokk qualité service bi. Ñaari lignes yi ngeen laaj aussi danañ ko yeggee pour que aussi ñu mën koo teel a def. Commerce ak élevage, ñoom seen liggéey ci la nekk bu set, mooy di contrôler, di saytu li ñuy kii. Élevage dina fa ñëw saytu jur gi. Commerce aussi dana dugg ci marché bi xool ndax li ñuy jaay prix yi, est-ce que prix yenu na maana. Mais aussi dañ xoolaale parce que yu genre événement bu mel nii ci la jaaykat yi di profité di génne les produits périmés. Loolu nag aussi je crois que monsieur le préfet da nga ciy xoolal sa départemental bi pour que mu gën a service d'hygiène lu ngeen ci gën a mën ngeen jàppale. Loolu daal laa amoon vraiment di ñaan presse bi, la presse pour une bonne couverture médiatique, ngeen jàppale leen comité bi pour que vraiment fépp fu xam ne ni mën na fa dem, fépp lu xam ne ni war nañ ko yëg, ñu yëg ko.
Omar Ndiaye, adjoint gouverneur ci CRD, doon ndaje wàccaayu ko màggalu Daaru Salaam gu doon noonu ko amal. Ni nu ko baaxoo mbokki àllarba bu jot, docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye, tey ñu jukkiwaat ci benn bu jotoon ko fay def jëm rek ci xeetuk hémorroïde yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanal. Docteur Gaye, ñu ànd ci ak moom.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Amaan mbégte ak kontaante di ànd ak yéen seen rubrique santé, ngeen ànd seeg docteur Gaye si rajo UCAB FM. Tey nag ñuy ñëwaat si seen émission bi nga xam ne dañ koo consacré santé à 100% santé. Tey ñu continuer si li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee bi weesu, muy hémorroïde. Ginnaaw bi ñu waxtaanee lan mooy hémorroïde, hémorroïde ñaata xeetu hémorroïde ñu am, tey nag ñuy waxtaanee classification yi nga xam ne hémorroïde bi ginnaaw ba mu nekkee interne wala externe am na nuñ ko mandarga la. Bi si njëkk mooy stade yi, dañ ko def quatre stades, maanaam dañ koo diviser ñeenti pàcc. Pàcc bi njëkk bi mooy am na ñoo xam ne am na picc buy génn, waaye picc bi bu génnee, boo demee cabinet di nga sentir ne picc bi dina génn. Des fois sax mën na ànd ak deret. Xam naa deret yi dañ ko fàtte woon a wax suñu émission bi weesu, mais ñi nga xam ne dañuy dem cabinet, soit li nga xam ne moom mooy génn mu taq deret wala muy am deret boo xam ne dafay toq, bu boobaa ñoom mën nañoo njort ne am nañ hémorroïde. Waaye il faut yii ma lay wax nga mën cee bàyyi xel ban la ci, ndax am na si koo xam ne bu demee cabinet dana sentir am lu wàcc, mais bu paree rek ba bay defaru da ngay gis ne day dugalaat boppam, su làmbee du daj dara. Boobu mooy stade bu njëkk bi, mooy bi nga xam ne moom moo njëkk. Am si koo xam ne day dem cabinet sentir ne am na lu wàcc, mais bu làmbee dana ko daj, mais bu dugalee baaraamam day dellu nam commencé woon. Boobu mooy ñaareel bi nga xam ne moom moo topp. Am koo xam ne day dem cabinet, bu sentir ne am na luy génn mu dugal ko, mais bu ko dugalee da ngay gis ne dafay bañ, maam day dugal mu génnaat. Bi mujj nag mooy ki nga xam day dem moom tout le temps mbir mi dafa génn ba occuper marge anale bépp, maanaam fi mu war a dem cabinet ba nga xam ne toog sax mënatu ko. Quatre yooyu ñoo am si classification yi. Am na ñoo xam ne nag en fonction classification yi lañ naan traitement bi médical la wala chirurgical, mais li si gën a am solo mooy yow mi nga xam ne daal sentir nga ne picc buy génn, que quel que soit nga commencé koo sentir rek mu commencé génn di dugal boobu, da ngaa war a gaaw dem hôpital, ndax jamono jooju la gën a faj bi gën a yombee. Faj mi nag ay garab yi ñu lay jox la, parce que boo xoolee li si ëpp mooy ay veinotonique lañ lay jox, maanaam luy dëgëraat sidit yooyu pour ñu mën a dellu fañ nekkoon.
Yooyu nag buñ la ko joxee ay fan, ay semaine, ay weer, gis nañ ni amut ak tan wala mu gis ne dafa évoluer di dem di jóge benn stade dem beneen stade, dem ba stade 3 wala stade 4, bu boobaa li ñu naan chirurgie xaj na si, nga xam ne mën nañoo xool fi nga xam ne foofu moo am jafe-jafe, ñu dindi ko, ñëwaat ko, dugalaat ko. Bu boobaa sa jàngoro faju. Kon loolu lañ leen doon di leen joxaat di ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Xibaar yi fii si UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Ñu sant ko, gërëm ko, docteur Gaye, ci ponk boobee di wàllu hémorroïde bu ñu doon waxtaan. Incha Allah rabi danañ ko tollantuwaat ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, kon lee fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi, laata ñuy tàggu ñu fàttali leen la ci gënoon a fees.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi delluwaatoon ca marché Ocass, liggéey bañ fa doon amal mu doon yàkkali mbedd ya, waaye itam lu jëm ci canal yi ñu ko doon sekkati. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom la nga xam ne kon jot nañu ko caa fësal ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu itam jëm ci wàllu njaareem ak ñenn ñu sonn nañ lool, nee nañ ci nawet bi ak itam te li nga xam ne kon moo di déeg ba fa ne ñu ne nag xeetuk mala wu ne dañ ko fay gis ay yeew ak jësi lu ne. Ñu ne nag loolee gis nañu nag ay jafe-jafe yoo xam ne kon ñu ngi ko ci dund ci loolee di ak jafe-jafe ñu bëgg ku leen ci taxaw. Wax na itam jëm ci wàllu tournée gouverneur diwaanu Njaareem, moom Ibrahima Fall, di wër gox bi, mi ngi ci Daaru Nayim. Jot ngeen teewlu sax kàddu yi nga xam ne kon jot na koo yëkkati, jot nañu ko faa yëkkati foofee ci kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké gu demoon na demmeeku ji ko. Jot ngeen teewlu lañ cay jot taataan, incha Allah rabi waxtaanu moo ngi koy séq ak ñi di kilifa yi, danañ ci dellusiwaat. Wax na itam jëm ci wàllug CRD bu doon ko amal waajal màggalu Daaru Salaam, 8 fan ci weeru juin lañ ko fas yéene amal. Omar Ndiaye dellusi na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu matuwaay yi jot nañ ko caa lal. Wér-gu-yaram la nu ko jeexale kër docteur Guèye ni nu ko baaxoo àllarba bu jot. Tey mu ngi woon ci wàllu hémorroïde. Loole doon li këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye fara woon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com. Ñu leen di jaajëfal, di leen joxaat daje incha Allah rabbi guddi ci yeneen jotaay ak xibaar. Bu laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.